على من علي ولا سسدي
Kilifa yi tedd yi toog, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan sunu borom tabaaraka taala mu guddal seen fan te defal leen wér. Mbàkke, taalib yi seen xol seet na bu baax a baax, ndax ñu tedd ñi fañ jaaroon rek foofu rek ngeen jaar Mbàkke. Cheikh Mamadou Bassir, Sëriñ Mourtala Mbàkke, ñu tedd ñi toog ñëpp, waxtu wi moo ko may, waaye kon kenn ku ne lislaam tedd ñi fañ tegoon seen tànk rek foofu rek ngeen teg seen tànk. Cheikh Thioro Mbàkke, yal na sama borom bi lay leeram ak mboolem ñu tedd ñi mu nekkal. Bëtam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Sëñ Bara Mbàkke rek la tegoon. Cheikh Mouhamadou Lamine Sëñ Bara Mbàkke bëtam ma ko tegoon ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul borom Tuubaa. Borom Tuubaa bëtam ma ko tegoon ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, di roy ci moom ak saabaam. Li sa maam ji seen maam yi tedd yi wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Sëñ Bara nee na moom bëtam ma ko tegoon ci ñooñee ak saaba yi nga xam ne sii ne dañoo dëddu woon àdduna ak li ci biiram, joxe seeni bakkan di jiyaar ngir lislaam taxaw. Mbàkke foofu rek ngeen taxaw, yenn sama borom guddal seen fan te defal leen wér. Cheikh Mamadou Bassir, ni ma ko waxoon bëgg démb rek lay delluwaat. Mbàkke ñoo ngi lay sant bu baax. Defar doomu aadama rek mooy sa liggéey. Nit soo defee ci moom ab yar ak teggin, def ci moom alxuraan, sellal xolam, defar nga kookee. Soo ñëwee fi moom mu jox la jikkoom yu tedd ya, teraangaam ja, teral la ba nga am kat.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ko gudd ak wér, ba mboolem li mu yéene liggéey ci diine lislaam, yéene ko liggéey way juróom tedd wa ak maamam bi sedd ja te nekk ci naka jekk, sama borom bàyyi ko mu jekk mu te ñaan di nuyu di siyaare sëñ Ahmadou Muxtaar ak mboolem njabootu sëñ Modou Moustapha Mbàkke, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Di nuyu di siyaare Cheikh Moustapha Mbàkke, xalifa Cheikh Mamadou Lamine, ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine bu ko yëpp. Kane si bunt ba ak mboolem njaboot gi ñoo ngi koy siyaare, ñoo ngi ñaan sama borom guddal seenu fan, defal leen wér. Ñoo taxawu si saay rek baatin mbaa lii rek sa maam jooñ tedd yi ñaanoon. Womat leen taalibe yi, womat leen ci diine lislaam, yóbbu leen ci te mooy womat leen taalibe yi, sàkku ngërëmal sunu borom ak yërmandeem ak njéggalam, sàkkul ko si taalibe. Womat leen taalibe yi bis ba ñuy sàppee ñu sës rëkk ci awlul asme. Wa an takunu sababal jannaati wa sababal firdawsi wal minnaati. Mbàkke yéen na sa borom guddal seenu fan. Wa an takunu sababal xufraani mahal bisaaraati madal ismaan. Mbàkke yéen na sa borom guddal seen fan. Wa an takunu sababal jannaati wa sababal firdawsi wal minnaati. Jërë ngeen jëf Mbàkke. An sëñ Gana Masera, an sëñ Mor Talla Fall, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, di ñaan sa borom boole ñu taxaw ñun ñëpp ci saayir ak ci baatin. Soxna yi sell yi ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi siyaare taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyu ba gën a sell, ba gën a màgg, ba gën a tedd, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Ñuy ji bi Seex Muntaxa Mbàkke xalifa, yàlla na ko yàlla yàggal sunu kam ba naaram yépp mu ànd taalibe ak jullit yépp eggale ko. Di ci teg sëñ Ahmadou Maxtaar Mbàkke moom Daaru Xuddoos, wàcc ci sëñ Moustapha moom Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke jëwriñ sëñ Baara Mbàkke. Ñaan li sëñ Tuubaa naaloon ci sëriñ Baara Mbàkke yàlla na ko eggal lépp.
Di wëlbati ko sun jàmbaar sëñ Cheikh Thioro Mbacke, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal nag. Tey sàkku nag, sàkku bit day am fu ma koy tàmbalee, ndax wax dafa jafe fii, ndax waruma fee wax, waaye Yàlla moo ko dogal. Waaye kon nag ma jóg ni kàllaamu lawliyaay lastu afhamu li anani ana xanaa wax umu. Samay wax nag am na fu ma ko jëme ak fu ma ko jëmul. Ñi nga xam ne ñoo bokk daayira bi daal xën sëñ Cheikh Thioro Mbacke, te ma nekk seen ndongol ndongo sëñ Bari mi tudde ma ko, ñuy samay sang, ka ca gën a tuut moom laa gën a muy sama kilifa. Li sëriñ bi mbooloo mi ñoo àndandoo yónni ma, yónnee bi nag ba ci weesi dana am lu saan tut sëriñ Cheikh suñ jàmbaar ju baax sëñ Cheikh Thioro Mbacke, as gor, ab jullit, ab taalube, ku maandu, ku lewet, ku mën a dimbalee te kenn du ko yëg. Yàlla na Yàlla ko ay leeram te bari sax ak mboolem ay waajuram ak mboolem taalibe yi. Sëñ Cheikh Thioro Mbacke jëmal joo xamante ni ji nun de mun na ko fay, waaye def naa maa ci raw. Waaye nag dama koy ñaan fu ma toll, mënuma de aw kaamil bu jeex sa seet jeex ma ñaar ak njaboot gi. Sëriñ Bassirou Mbacke, sunu xol sedd na, mboolem tur directeur bi laay waxe, ñoo ma yebal ndax ñoo may wax loo. Li sunu xol sedde mooy keroog bi sëñ Cheikh Thioro Mbacke bàyyi ko, lu sëriñ Cheikh Thioro daan def bu dee benn teg nga ci fukk mbaa téeméer. Te lii may wax dafa maa leer nañ, awma lenn lu ma ci lantam nattable. Te it wóor na ma nag, xam naa ni yàgg na maa dégg lu sëriñ borom wax ni kullu ma aatihi yawmal xiyaamati fardan. Dégg naa ko te gëm naa ko. Képp ku yorut yar mënoo maa tax wax lu ma xamut. Su ma demee ba ñàkk pexe nag ma rek. Sëriñ Bassirou, noo ngi lay sant, cant ko am amul tàmbali amul yem waay. Ndax keroog bi sëñ Cheikh Thioro bàyyi ko fii, booba de bokkut ak léegi, xat-xat yi metti na lool, jamono metti na. Mbàkke bàlle sa nga wéer geesuwoo kenn, xooloo dara, di muñ rek, di muñ ba tey jii. Sëriñ bi loolee ba fi sëñ bi jóge ba rek, lu sëriñ bi daan def danga ko yokk, bàyyi woo ko. Dañoo wax ne day ku baax su fi bàyyi ko lu mu doon def ci baax day yokku. Ndax sëriñ Cheikh Thioro Mbacke laa gis teraanga jëg doomu aadama jëmale ko jëmmam, ndax moom daa xam ñëpp ay samay taalibe. Ndax taalibe koo yónni mu dem, koo liggéey la mu liggéey la, koo laaj mu jox la, kon taalibe mënta weesoo fa. Sëriñ Bassirou Mbacke, la sëñ Cheikh Thioro naaloon yokk nga ko, yokk ko, yokk ko, Yàlla na fan wu gudd lool, nu ànd yëpp lëgg sëñ Tuubaa, barke sëñ Baara ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Wi nu gën a amee mbégte nag, mag ña dañoo jëmbatoon ngeen suuxat ko, ndax sëñ Bassirou Mbacke ak sëriñ Cheikh Thioro Mbacke seen ànd dara umpuma ci. Ci saayir maa ngi jéglu, ndax ba saretu fas di jar 3000, booba ku fa ñëw ci waa kër sëñ Baara ñi, saakub siyaalu ngooñ ngay duy nappaaje ko ba mu nooyi, lem mbàjj teg ci, maa leen daan yóbbu. Kon am na lu ma ci mën a wax. Ci naagu ma nag, dofuma nag, xaw ma am xam, waaye naagu ma, dofuma. Ñu di ko doxal moo waa kër sëñ Baara gépp. Sëriñ bi loolee teg nga ci sa tànk, ndax la gën rafet sëriñ Cheikh Thioro ak sëñ Bassirou nga wëlbatiku jox sëñ Cheikh Thioro moom sëñ Bassirou lépp moo xamante moo yore ñaari bis yooyu. Loola suñ xool seet na ci ñun taalibe yi, rafet na, neex na, dañu gën a àndandoo. Wëlbatikuwaat sëriñ Mat Jaw Waalo mi nga xam ne ku ne dégg na ko, déggat na ko. Man da wax dëgg Yàlla daa fe naa nuyu naa ko sax nag moom, waaye nag guddi keroog loolu ci wax wallaay asi musuma koo xam. Kon loolu lu mat di yaatal, lu mat di def, lu ma dundal bokk. Sëñ bi yaa ngi dundal bokk gi lool de. Kon nag Yàlla ki xam ne mooy borom lépp, Yàlla na bàyyi sunu kanam lool, nu ànd ak yow di ko liggéeyal. Sëriñ bi, taalibe yëpp ñu ngi lay sant, di sant ñi nga àndal, di sant nag sëñ Isaaxa, sa kilifa soldaar bu baax boobu, taxawaay gi mu taxaw yëpp gis na ko. Di wëlbatiku sëñ Mat Waal mu xam ne moom na tudde bis bi, te sëñ Xaadim jiite ko, te sëñ Seex, sëñ Moustapha mais di jëwriñam. Noo ngi leen sant, di leen dalal dalal ci jàmm ak salaam. Da xam ne day lépp lu sëñ Mat Jaw defoon wàcce ko ci sëñ Seex Coro, mott li ngeen ko ba yokk ko. Kon yàlla neen Yàlla defal lépp li ngeen bëgg, ñu ànd ko ak suñ sang bii, te lépp muy ay yiw ak tuyaaba, ñu tam ko sëñ Seex Coro Mbàkke.
Di wëlbatiku nag di sant sëñ Maawa Sàll mi, di sant sëñ Gana Messere ñoom ñi ak mboolem jàngkat yi alxuraan yi ak mboolem jàmm xër xës ak sëñ Maawa ñi nga ànd ci presse bi. Di xamal ni bis bii sunu bis amuñu benn budul moom. Kon nun taalibe yi sant naa leen, gërëm naa leen, def ngeen ba def lu ngeen mënut. Yàlla na Yàlla dimbalu ak ku ko bëgg ba at mu ne muy gën di yokk di yokk te ànd ak jàmm ak xew ak wér. Seen xol sedd na, sëñ bi xolam sedd na guy. Sëriñ bi danaa la yóbbu wax cant goo xam ne waxoon naa ko waaye te ji laa koy leere. Koo xam ne sunub sëriñ la, di sa waajur, di as gor, di as jullit, soqi koo fa ñu baax ñëpp di soqee, muy soxna Ami Jaxate. Moom wacc néegam ne ma Seex Baara damaa la yónni sëñ Basiiru Mbàkke. Sant naa, gërëm naa ko, sama sedd na, nee ko sama njaboot gi ni mu leen taxawoo ba fu ne ñu mën faa, fu ne ñu mën faa, nee ko neex na ma, sama sedd na guy. Waxoon naa ko si baay, tey laa ko bëgg a wax ñëpp dégg ko. Kon soxna si jërëjëf, yaa ñàkk kañaan, yaa di su gor, yaa di jullit, waaye yal na nga yàgg ànd ak sa wala sa doom ji tan ànd ko yow. Di leen xamal nag nun taalibe nan laxasuwaat te xam ni taalibe du wàcc, taalibe du wàcc. Ndax koo xamante bu fekkee ne yaa ngi lekk di naan, war ngaa liggéey. Ndax àdduna ginnaaw li ngay liggéey doyu la, yow mal xiyaam dafa dara dafa jeex. Kon nan laxasuwaat te xam ni ay taalibe dong lan, mënunoo def mel nenn nenn nenn. Koo fi mën a fuural mbubb ak oto bu rafet ak étage ak yëpp, ci suuf rek lañ de suul. Kon képp ko yaakaar sëñ bi te yaakaar ni da boo mbaar mi boo rocc sa gàll mu res roccil. Képp ku am nag te defoo càpp laay dama yaa ngay nax sa bopp. Man am na saalin fal nafsi. Kon Yàlla na sëriñ bi maa ngi ñaan nga ñaan ñaan réew mi yëpp jàmm am ci àdduna bépp bépp bépp, barki borom Tuubaa Mbàkke. Sama xol dafa sedd bu mun wax, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakatuh.
على من